Ayca ayca, noo di jamais vu, barke alxuraan. Instant yi de Cheikh Bara Ndiaye moom yëngal na réew mi. Cheikh Bara Ndiaye yëngal na réew mi, barke alxuraan. Instant yi nii waa coalition Diomaye président nee nañ ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye dañ ko war a arrêté. Noo di jamais vu, ndax li nga xamante si ni wax na ko président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante si moo di Mimi Touré. Ndax ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye li mu tuddee ki nga xamante si moo di Diomaye muy bébé de l'année, ki nga xamante si moo di Mimi Touré, Cheikh Bara Ndiaye daf ne képp koo xamante si ni instant yi deewaat nga, ki nga xamante si moo di Mimi Touré moom moo la rey. Gars yi, dama leen tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen comprendre ki nga xamante si moo di Ouleye Mané moo ci def ay révélation. Gars yi, neen ko teewlu, mais bu leen fàtte di abonné, di partager, di like vidéo yi, c'est très important. Sama gars yi, abonné leen. Mais gars yi daal, Cheikh Bara Ndiaye instant yi daal moom moo yëngal palais de la République, noo di jamais vu, ak coalition Diomaye président.
Li nga wax du début à la fin, bañ la juger ci benn extrait vidéo boo xamante ne ay nit dañ koy jël, monter ko, utiliser ko justement pour te mettre en mal avec la justice sénégalaise.
Parce que fi ñu toll ci technologie moom, bu fekkente ne dañ lay déglu ci benn extrait. Là y a problème. Man xam naa parce que bu fekkee da nga wax sur les réseaux sociaux, direct Facebook wala YouTube, yaa mooy dem nga seetaanaat intégralité bi yépp, parce que liberté wu nit ki moo nekk en jeu. Bu fekkee da nga jàpp ne li mu wax dafa grave, dafay laal sécurité publique, loolu aussi jaral na bu fekkee live 5 heures de temps la sax, nga toppaat 5 heures de temps yëpp, dégluwaat ko. Xool ndax yow li ñu la présenté dañu dagg fii, dagg fële, collé ko, wala moom est-ce que li mu doon wax, comparaison yi mu def ak li ñu la présenté de benn la ou pas. Loolu aussi faaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Tey mën naa dagg sama propos bu may wax naan la voilà, ñi nga xam te dañoo signé ay contrat fii nii, du ñu ay nit ñu baax, nit ñu bon lañ. Feneen ma tudd fa turu nit, wax ca leneen, nga jël turu nit boobu dagg teg ko ci li ma wax fële ne ku ko gis day yaakaar ni kooku laa doon waxal.
kooku jàpp ne da nga koo diffamé.
Exactement, alors que du benn. Donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax te moytu maye tànk bi tamit.
Jërëjëf, jërëjëf Ismaïla. Bi yoon moom Ouleye Mané laa njëkk a jox kàddu, ndax benn Cheikh Bara sa xarit la. Waaye bu weesoo li mu nekk sa xarit, Cheikh Bara fu mu nekk nii moom mooy cible bu bees bi.
Sama xarit la, xaritu ñëpp la.
Waaw, mooy cible fu mu nekk nii, en tout cas mooy cible coalition ñu bokk ci coalition Diomaye président. Lire nga communiqué yi fi jàll yëpp, notamment bu awale itam. Ñenn ñi sukkandiku ci article 254 wax ne que ak koo mënti doon, nga nekk député ak nga nekk sénégalais lambda, kenn warul xotti worma yi nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi. Ñenn ñi dem ba ni il faut que aujourd'hui xëy na bu mu war a wuyu ji yoon pour leeral wala boog indi ay explication ci kàddu yi nga xamante ne tenir na ko Assemblée nationale. Neexu leen daal, lu leen naqari la.
Balaa maa ñëw ci kàddu Cheikh Bara, dama bëgg a wax rek ne lu sama xarit bi doon wax sànq, madame Mbaye, xalaatu nu mu tërati diggante Cheikh Bara ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñaar ñëpp du Pastef lañ bokk, d'après lu Pastef lu Diomaye wax keroog ca kii ba.
Waaw, nee na mu ngi Pastef ba tey.
Léegi Diggante ñaari parti, lu ci GIE di wër, lu ci nu mu tërati coalition Diomaye di wut, lu ci parti politique ay mbagg ak mbagg ak awale di ut, diggante ñaari frère yu bokk parti. Balaa may ñëw ci waxu Cheikh Bara, man laay wax ñoom rek seeni wax lan la ci ut. Ak ñii nga xamante ne ñëpp ñoo bind lii ñu bind nii, xanaa ñoom keroog Doudou Wade bi muy wax kàddoom yooyu, xanaa fekkeewuñu ko, dégguñu ko Doudou Wade.
Amuñu woon connexion.
Ñoom Bougane li mu doon yàq yëpp ay suñu institution yi temps yële, ñoom dégguñu ko woon. Pape Malick Ndour mii nga xamante ne insurrection la wootee moom, ñoom dégguñu ko woon. Est-ce que gis nga leen ñu bind ci dara? Barthélémy Dias mi sorti virulent yi muy def yëpp, xanaa ñoom duñ koy seetaan, duñ ko seetaan. Mais aujourd'hui man xam nga lan laa mënul comprendre: deux poids deux mesures. Ñëwaguma ci kàddu Pape nu mu tëdd Cheikh Bara lu mu wax de, deux poids deux mesures boobu. Te soo gisee ñoom ñëpp ñuy yuuxu, c'est pas bébé de l'année bi moo leen di yuuxuloo de. Kàddu yu Cheikh Bara wax Mimi Touré moo leen di yuuxuloo. Bu doo bu yàkkoon Jomaay, àdduna ak li si biir seen yoon newu ci. Kàddu lu mu ne bébé de l'année, ñoom bébé de l'année bi du loolu de, mais li mu ne Jomaay, Mimi Touré mi wax nu mu tërati, moom moo wax ne Jomaay mooy le chef suprême nu mu tërati de la nation, moom moo wax ne moom mooy Des armées.
Des armées.
Moom moo wax ne nu mu tërati, yow yaay nu mu tërati, yaay yor justice ak leneen ak leneen. Kon am nga doole bi Voilà, li nekk di xew yëpp mun nga koo arrêté.
li nekk di xew yëpp.
Kaddu yooyu moo leen metti. Kaddu yooyu fan la ko jëmale? Mimi Touré la ko jëmale. Maintenant Mimi Touré daal moom moo rafet yaay suñ ko waxee loo xamante ne moom nu mu tëddati ci kaddu bi naqari na askan wi ak du wax ju rafet wala du wax ju jub juñ war a yëkkati, ñëpp a war a jóg yuuxu. Mais combien de fois les gens sont là di yàq Ousmane Sonko lu mel ni keteme, di yàq ki Cheikh Bara àndal lu mel ni keteme, wala mu sax moom ci boppam lu mel ni keteme, ndax ay moom am na fi 72 heures yàq nañ ko fi lu ne. Est-ce que dégg nga nu mu tëddati ñu génn wax? Man dama ne wax ju ñaaw fu mu munti jóge dañ ko war a xeex.
Mais mënuma comprendre ñuy xeex wax ju ñaaw ci boor bi, te bu nekkee boor bee la, nit ñi croiser les bras. Mel ni dafa am permis de liberté boo xamante ne yow mun ngaa xas Diomaye wala nga xas Ousmane Sonko, mais bu nekkee nag kenn la ci ñi nga xamante ne moom mooy coalition Diomaye, en l'occurrence Mimi Touré wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, mais ça va quoi.
Mais sauf que Diomaye, c'est quand même le président de la République du Sénégal tamit.
Mais pourtant, le même jour Je comprends.
Est-ce que
Man ma ne la kàddu yi leen metti du lu mu wax Diomaye. Ñëwaguma ci kàddu Cheikh Bara yi. Pourtant le même jour, Abdou Mboundaw bi mu taxawee ci hémicycle ba, lan la wax? Que ne Mélenchon nu mu tëtti moom mooy kii yu góor jigéen ñi, chef góor jigéen ñi, te mooy bàjjenu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xaritu góor jigéen ñi la. Du loolu la wax? Moom mooy dooleel góor jigéen ci nu mu tëddee ci biir Sénégal, day protéger góor jigéen ñi. Moo tax mu laxas loi bi pour ku ci nekk mu bañ a mu ñemee bañ a boole. Boo gisee li mu laxas noonu naan dénonciation calomnieuse boobu, pour nit ñi la bañ a ñeme boole góor jigéen ñi. Ce qui veut dire que ne boo boolee góor jigéen, dañ lay jàpp, matraquer la, tëj la fii ci Sénégal. Pourtant elle a fait interprétation bi mu def ci loi bi du dëgg.
C'est très faux.
Tuumal ki nga xamante ne moom mooy le premier ministre, man gisuma kenn ku ci bind. Mais loolu c'est aussi grave que les kaddu yi nga xamante ne moom la Cheikh Bara yëkkati. Pourquoi tey ma gis tey ay J nu mu tëddati GIE di bind ci Cheikh Bara et pourtant binduñu ci Abdou Mboundaw? Et ce qu'il a dit, c'est aussi grave que ce que Abdou Mboundaw a dit.
Pire.
Mais c'est pire même sax d'ailleurs. Nan Mélenchon mooy bàjjen, xam nga lan mooy bàjjen? Mooy képp ku nekk homosexuel tey am nga bàjjen wala tante, moom moo lay initier, di la wan yoon bi, di la présenter ay nit. Yow nga ñëw ne Mélenchon mooy bàjjenu ki nga xam ne moom mooy Ousmane, te pourtant bi mu xëyee kenn bindalu ko dara, fekkut ko ci kenn lañ nàbb, parce que lan dafa bekk benn côté. Même bu nekkee du man kese bokk ma ca moo ko gën. Cheikh Bara am na kàddu yoo xam ne mu ngi koy yëkkati, kenn mënu koo rafetlu, parce que nag ñu waxante dëgg, lu mu metti metti ak doxalin bu Jomaay mun a def, dëgg la, cotiser na comme sénégalais yépp nuñ cotiser pour Jomaay nekk président. Dëgg la, wër na comme sénégalais yu bari nu ñu wëree pour utal ko parrainage. Dëgg la, xeex na comme sénégalais yépp nu ñu xeexee pour Jomaay nekk président. Dëgg la, amoon na espoir bu mag pour Jomaay nekk président. Dëgg la, Jomaay tas na yaakaaram comme nu mu tasee yaakaaru sénégalais yu bari. Mais pour man, c'est pas une raison aujourd'hui quand même mu koy wooyee bébé de l'année. C'est pas une raison. C'est pas une raison aussi que yalwaan bi ñu yalwaan ba defar yépp espoir tout un peuple, parce que élection législative yi wala élection présidentielle yi.
Daa tudd turam.
Mimi Touré, waaw, daa tudd turu Mimi Touré.
Non, bébé de l'année bi waaw.
Bébé da, waaye xam nañ ko mu doon waxal bi mu ne bébé de l'année, waaye xam nañ kan la doon waxal. Junj doy na borom xel.
Daa tudd na.
Waaw, dund doy na borom xel. Dégguma turam, mais tudd junj doy na borom xel.
Tudd na ko.
Léegi élection législative yi, da ngaa fo ne xale yi nga xamante ne dañ daan dajjeeku presque région yëpp di daw di topp cortège ñoom Ousmane Sonko mi, tey am na lu leen neex? Mais amuñu lu leen neex. Dëgg la, metti na, mais c'est pas une raison tey Cheikh Bara di doxalee ni muy doxalee, même bu nekkee ne espoir boobu yëpp la Mimi Touré jàpp nu mu tërati def benn bloc ci li nga xamante ne moom mooy Jomaay, moom ak ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane, ñu bëgg a sànni loolu yëpp, tegal seen li ñuy teg hormis ci li nga xam ne mooy projet bi nga xam ne moom la ñu waxante woon ak sénégalais. Mais Jomaay bu tollee ni mu toll ba ànd ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ba sànni waxu sénégalais yi, li nu mu tëddee waxu sénégalais, mais loolu ça n'engage que Diomaye, mais sénégalais yi ñu ngi toog yor seen carte di xaar 2029. Kon Cheikh Bara dafa nekk ñoo xamante ne dafa nekk kilifa goo xamante ne ñu bëree koy ormaan, ñu bëri respecté ko, ñu bëri naw ko, ñu bëri di ko déglu, te buñ koy déglu dañuy toog ak suñu njaboot di ko déglu. Te su ma toogee ak Xafida di seetaan télé, bëgg naa muy dégg loo xamante ne lu war maw la. Ci fari sax bëgg naa mu koy déglu. Tax ma jël fari parce que dama jàpp ne tout tànk la, xale la. Waxatuma laaj ci kilifa gu toll ni Cheikh Bara Ndiaye. Kon mënuñoo rafetlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci Mimi.
Ci président.
Te ñun Am nañ do ci le président ak Mimi Touré. Parce que li mu wax Mimi tam, nañ waxante dëgg.
La wax Mimi.
Ay ku sa doom dee na nga waxaaleeg nu mu sëtti Mimi, ndax nu mu sëtti moom moo wax Jomaay pour mu rey seen doom yi. Nañ waxante dëgg, du kàddu yu rafet yu ñu war a mën a yëkkati. Bu ko Mimi sous-entendre, moom moo ko leeral, parce que Mimi lu mu wax moom jàngatam la, keneen mun na ko jàngee neneen. Sa jàngat nag bu demee ba nga xam ne mu ngi xotti war ma nu mu titi doomu aadama gi, pour man waroo koo yëkkati, waxatuma la ak ci hémicycle. Te Cheikh Bara li mu wax moo gën a ndaw ci li ñuy wax ci hémicycle boobu. Kon mënuñu ne nañ ko fa li nga xamante ne moom mooy sanctionné, mooy nañ sanctionné ñëpp rek, ñu bàyyi di wax wax ju ñaaw ci hémicycle ba, parce que ci lañ dëkkoon. Bi 15e législature bi ñëwee, ci la sax wàññeeku ba mën a jeex na. Ñu gis ne nag bii passé bi mujj bi nag moom Abdou mu ndaw daa mel ni ko rakkaaju moom.
Xam naa sax ci ay kàddoom yi mu wax moo merloo ñu bëri, ba ñu bëri bi ñu taxawee sax ñu ngi doon laajte ba xam seytaane dañ koo tekk ci weerum koor.
Ah, am na benn député Pastef bu ko ne yow yaay saraxu parti bi.
Waaw, moo tax mënuñoo rafetlu kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara yëkkati na ko, mais ba xam jar na muy dem prison, non, yaakaaruma ko. Sinon kon ñu bëri dinañ dem prison. Lenn kay, Assemblée nationale, j'espère que am na benn ci règlement intérieur bi, am na luy prévoir loo xamante ne mun nañ ci sanctionner nit bu yëkkatee yenn kàddu yi. Yaakaaruma ne am na, parce que chaque jour ñu dégg fa kàddu buy xotti worma, te pourtant di musuñu cee dégg sanction wu kenn. Kon nag Mamy Samb, hémicycle ba nañ xam ne askan wee leen fa yónni. Buñ fa demee nañ fa numtati waxal askan wi te bàyyi di fa politiquer, que mu nekk ci opposition bi, que mu nekk ci pouvoir bi. Dëgg la, opposition bi ñoo fay gën di politiquer, ndax man député Pastef yii ma gis, wallaay député peuple bi lañ, ndax ñooy mën a teg seen ministère mu toog ñuy wax jafe-jafe askan wi, te loolu ci 15e législature bi laa ko gis. Kon nag buñ ci ñambaasee politique, des fois mënul yàq, mais nag kàddu yaay rafet. Man loolu laa gëm.
Alors toi, tu as l'air d'être tout à fait contre ce que Ouleymane est en train de dire. Est-ce que réellement Cheikh Bara maanaam dafa soppeeku wala c'est le Cheikh que ñun ñëpp ñu xam?
Oui, mais
moo xamante ne moom moo moo toog di wax nga ne ko.
C'est le même Cheikh, C'est le même
C'est le même Cheikh, waaw, c'est le même Cheikh avec Originalité xëy na peut-être, ak xëy na peut-être parfois benn note d'humour boo xamante ne mën na déranger.
Dafa gën a virulent rek, mais c'est le même Cheikh.
En tout cas, kaddu bi nga xamante ne wax na ko daal le président de la République, metti na leen daal te naqarlu nañ ko ba ci kanamu Yàlla.
Président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais.